Ñoo ngi fii ci Masjidu Rasul ci Madinatu Munawwara, di sàkku ci sama bokk yi ma àndal ak bokki jullit yi ci dëkk bi yëpp, ay sénégalais, mu fàttali ko jàmbaar jooju nga xam ne dundam gépp da ko joxoon alxuraan ak xam-xam, taxawal fi daara yu rëy, mokkal loo ñu bari ci alxuraan, nisar fi nisar yu rëy ci xam-xam, bàyyi fi di Sëriñ Maxtaar Dia. May sàkku nag yéen ñëpp ngeen ñaanal ko Yàlla jéggal ko te yërëm ko. Waaye ko man mu jàngal ko suuratul Ixlaas 40 yoon, mu dem ci ruuxam, ma nga ñuy denc ci Touba. Noo ngi fii ci Madina di ko ñaanal ci daraja sëriñ bi, mu sëriñ bi taxawu ko ci sangam bu tedd bi, bam daal di gisee ak moom, gisee ak sëriñ bi. Noo ngi koy ñaan sëriñ bi barke Xadim ak Maxdum.